Bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki julli di mbokk taal, ñu leen seet ci kàddu Sëriñ Mourtala Bassirou. Ñu dellu seet ci seen bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam. Ñu dëkk ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fi jami ma faraxu ad-daymaani fi tasawuf. Mais ni ñu ngi woon ci 25 jotaay bi ak juróom, te ñu dikk ci 26 jotaay ak juróom benn. Sëriñ bi wax ne ibaadatun, jaamu Yàlla, li sababi salaama, ngir li waral ak mucc. Nee na fàttali ban na nga wattandiku moo jubul malaama, lépp li waral yeddeel. Waxoota moom firaaru nga gaaw yàq yow sama mbokk min xadri rabbil waraa, ci kem dogalub Yàlla bi, li mislihi ñeel misaal ma bil asari. Nee na fa saayiran li feeñ nag imtisaala nga jokkale ko takasa bi faggu gi wa baatinin, te baatin ba nag ittikaala nga wakkilu istaslim, di nga mucc. Nee na jaamu Yàlla ngir mucc ak wattandiku lépp li waral yeddeel, te nga gaaw yow sama mbokk, ndax dogalub Yàlla ci nit kenn xamul nu muy dikke. Kon li Yàlla digle moo ñu topp ko, nan ko def, lim tere nan ko bàyyi. Mu ne nag li feeñ mooy li ñuy gis, mooy nga jokkale mbir yi ànd ak di liggéey di ñaq, te biir gi nag nga wakkilu ci Yàlla. Maanaam wakkilu ci Yàlla teewut a xëy wuti lu am, ngir loolu ngay lekk di ci naan, bu ëllëgee yomal xaamee buñ la laajee li nga daan lekk di ko naan foo ko jëlee, nga xam ne yaa ko ñaq. Waaye toog rek li ñuy wax bataala, te mooy ñàkk liggéey, mën naa waral nit ki ñaan wala mu yalwaan wala mu dugg ci loo xam yoonam nekku ci. Sëñ bi nee na fay naw ndaxte moom musabbibul asbaab bi mooy sababu sabab bi, Yàlla mooy waral mbir yi, ndax mbir yi moo koy jaarale fa mu koy jaarale. Kon nee na fa six na nga ñeewante bii ci moom addaara jamono wa fex te nga taxaw bil baab yi ci bunt bi. Nee na li jam yi nga boole bayna sarix diggante sariya wala xaqiqa ak xaqiqa, fa huwa moom istiqaamatu istiqaama la alfata cem si xaqiqatun dëgg-dëgg. Li anal ixlaala naka neenal nag bil awalin ca jëlbeen ga yahud dañ koy lim sandaxatan, te mooy sindiix. Wasaani ñaareel ba nag sirkan mooy bokkaale Yàlla laa fanat dit njuumte. Nee na war na ci nit ki mu boole sariya ak xaqiqa, te loolu mooy istiqaama. Képp ku neenal mooy ku bàyyi sariya sukkandiku ci xaqiqa, dañ koy jàppe sandiix. Ku bàyyi xaqiqa nag moom jàpp ci sariya kese, kooku dañ koy jàppale, dañ koy jàppe kuy bokkaale Yàlla. Demee ñaar yii leeraloon na ko ci njëlbeenu téere bi, mooy diggante boole sariya te mooy julli, woor, joxe asaka, aj Makka ak xaqiqa. Xaqiqa nag mooy xaqiqa ak sariya. Su ne dee misaal day mel ni nit ku solul ay yére. Xaqiqa mooy nit ku solul ay yére, nga xam yar mu ne la def. Bu sariya dikkee nag mooy yére yi. Kon sëñ bi nee na boole leen ñoom ñaar mooy li gën, waaye boo sukkandikoo ci sariya bàyyi xaqiqa, su boobaa da ngay nekk sandeex. Su fekkee da ngaa bàyyi nag xaqiqa jàpp ci sariya kese, su boobaa kooko dañ koy jàppee sirk. Mu ne wa wala dul amal mbiru mébét tar ko taw ba ak bàyyi tuub wa xasatu ak ay gàgg-gàgg wa kasalu ak tayel wa xuuba waxuma yuudi ko day waral li tarkil fardi bàyyi farita wala tawaxu bi ak nga yittewoo yuuf di nga bijj nag li rux sin jëm ci yomb-yomb yi. Nee na kuy mébét te du tuub ay bàkkaaram, bari ay gàgg-gàgg ak tayel, bu yàggee mu bàyyi farata yi topp lu yomb, te nee na lu yomb ku ko topp mën ngaa mujj ci musiba. Wala mu xamal bi anna sari naka dox nag bis maraxi ci nit ki sariixan dox bu gaaw faraaxi ba na mooy nga xemmeem axwalal mawti tiitaa ngay dee yaa motix yam aji topp Yàlla. Lam tadri xamoo al ndax anta yow ma al awtaari Fawqa safa xufrin, day mel ni nit ci kaw rammuk kamuk sawara googee, xalaakin ci alko aarin ci tàngaay. Ama bataalatu, nee na bataala nag te mooy somaas, ñàkk a def dara, wa tadiixul umri ak sànq ak dund bi xeeri ma ci loo xam ne yax nii amul njariñ, fa daawuha, nee na jàngoroom na yeduur mooy lor kese. Nee na nit ko xam amul mécc, liggéeyu dara, di wër di wëndeelu di taxawaalu ak nekk ci loo xam ne du Yàlla, du yonent bi, du dara, den ak sànq sa dund ci loo xam amul njëriñ, ne loolu lor kese la jural nit ki. Faxlam xamal beneen waxtu naka waxtu sax si nit min axasi bokk na ci li gën a tedd asiyaay ci ay mbiram. Fas xilanhu na nga ko soxlawoo bil axas, nga bañ fi nekk di tette. Nee na waxtu mooy heure, bokk na ci li gën a tedd ci mbirum nit ki, kon nee na nga ko soxlawoo jamono bu ne. Dana wa kasratu farax, bëri noppalu, waraatin ak noflaay. Nee na daawi na nga sax bi sikrima tudd la nga xam ne amaama yàtti bu la bu dikkoon min maradil mawti ci feebaru dee, wa sakret ak sukuraat loo ñeel ko, wala xabri ak bàmmeel, wala sut ak pang ga, waraaxib ta nga xemmi ma xawlahu tiitangeem ga. Nee nit war nay ne jamono bu ne ci loo xam ne bu ko ci dee fekkoon du teggi tànkam. Nit ku ne war nay nekk ci loo xam ne bu ko fa dee fekkoon du teggi tànkam. Waaye nee na bëri nooflaay ak dallu gu bëri, sax ci loo xam ne bu la fa dee fekkoon doo wëlbatiku, ak mbugalum bàmmeel ak laajte ga ak teqete ga ak sawar ak àjjana ak siraat, ne loolu mu ëpp yitte nit ki ne ci bakkanam. Wa sécurité ngay tudd te ngay fàttaliku tax si daka sag gàtt, maanaam àdduna ni nga fiy gàtte, ñàgg gi nga fiy ñàgg sax, nga xam ne yàgg yàgg sëkk suur, nga xam ne sëkk suur nga xam ne ala kulli al bis dina ñëw nga faatu. Fi amri salu, nee na te nga nekk ci mbir yi nga xam ne yii dana yéwénal waa noonu tam yëpp xedu day bañ jàll maa gën a saafara. Ama isa imha lahoo nasita, bu fekkee da ngaa neenal lool nag ci fàttaliku, maa isa atika ànd ak sag ñaawal, in asayta is xasayta, ndem mooy nga mooy ndem def nga loo xam ne Yàlla diglu ko. Faalam xamal benn sax nekk loolu imha la ak neenal la, lay sa di bii ma leen ci neenal nag loo ñeel ko taala bu kayama ba li fi ne salek loolee istijraajuhu ak ëppal la subhaanatu naa sell nga men ay su waxtu woo xam ne laa tax la mu xamoo sa laajal xufraan ak njégal. Amaa yi sax aminte ndéem wóolu nga min makar ilaay ci pexem Yàlla, fa saaga loole tax jiirun alayhi la siwaaw. Amma xunutu na fa tafakkara mooy xelaat, wansur ta nga xool fi sanati raxmati ci yaatu ngërmande Yàlla ci tax wi da nga làq busaara ak mbégte. Amma amaaka an xuyóobi maa ruxyatu aybi naasi maxma waqa, nee na xool yittewoo ayibi nit ñi, li nit ñiy def nga di ko wax ak di ko coow ak di ko lunjutu amul njëriñ. Nee na fax surhum wattandikul loolu, wastur ta nga suturaal alayhim ci ñu abada ba faw. Nee na yastur dana la suturaal laka ñeel awrata say ayib rabbuka sa borom xara ëllëg xadal ëllëg yamal xiyam. Nee na luññutu ayibi nit ñi ak xam ko amul njëriñ. Nee na bàyyil loolu te nga suturaal nit ñi seeni ayib, su ko defee Yàlla suturaal say ayib ëllëg yamal xiyam. Ama dawaaw, nee na daa safara ma xubbi si dunya, bëgg àdduna gii alati ga nga xam ne xaqiratun lu xeebu la jiddan lool la da si millati ci xeet wi. Nee na fa fekratun xelaat fii xisratin xadri ci àdduna ak jeex gi ak sawara ak ajjana ak kattanu Yàlla gi, wa finaaw ak jeex gi muy jeex, ay lim julu mooy jamiixu salaf, mboolem salaf yépp, wa ayuma ak fépp foo xam ne min xurudin ci gaar-gaar jamoo dayre na ko, wala ayin wa nixamin baadu jummuhu waa no ndaxte moom lay sa déet lana ñelu daarul xaraari kërug sax, àdduna du kërug sax ba lefe innaa ndaxte moom daarul humum kërug yitte kese la, te yitte yu jeex jërë ñëw wat di tiraarun ak ay soxla ak i lor ak i gàllankoor. Faaxilu nag képp ku am xel te ne ci àdduna bii alaji ki nga xam ne naxaa day bàyyi daarul xaraar yi, wala boog naxaa day yittewoo daarul xaraar yi kërug sax ga, mujtahidan mu góorgóorlu fii kulli laylin ci bépp guddi wa nahaar ak bëccëg. Ama tamaniin mébét nag faxtiraatu ko ak gaaral ga ala mawlaaka ci kilifa gi, fas taslim di nga mucc li ma ñeel képp xam ne xat fan la jëf na ko. Falasta dee tadri ngay xam daxara jamono maa Bu ko sëg mujj ak xayrun, ndax lu baax ngay mujje, ak sarun, wala ci lu bon ngay mujje. Ak ci sama mbokk yoxuli kuka ci alkane. Àdduna kenn xamut ndax ci lu baax gi mujj wala ci lu bon gi mujj, ak soo faatoo ndax sawara nga jëm wala àjjana nga jëm. Kon nee na bàyyi loolu xel. Am wala innoo, ndaxte moom yusxituhu ci merum Yàlla taala mu kawe ba. Nee na fa weddi jooyalal al amra sa mbir loo ñeel ko wala xaala ak sa melokaan. Ama dawaawu daal saafara almaru alman ni ama dawaawul man ni. Nee na man mooy kuy joxe ba pare di ko wax, wala ngay joxe ba pare di ndamu bil xataa yi ci joxe ga. Faalam, xamal bi ànnal muul yi naka ki méngale mbir yi al ixtaawu joxe ga xaqiqatan dëgg dëgg huwa mu al ilaaw mooy Yàlla. Fat la ngëneelam wa anta yow waasitatu ab jaaruwaay kese rabbil borom jalla feeñ na. Yéen nit lu mu mën a joxe topp ca di wax ak a waxaat ak di wane ne maa def lii, maa wax lii, nee na joxe ga ci Yàlla la jóge, yow ab jaaruwaay kese nga ci, Yàlla la ko jox pour nga joxe ko. Amma xamiyatu, xamiyatu nag moom la Alxuraan di wax na i jaala lazina kafaru fi xulubin xaamiyatun xaamiya. Xaamiyatun mooy li dox diggante nit ki ba tax du mën a aw ci yoonu baax. Wa kasratu xadab ak bërik mer. Wa hiddatu nee na benn la wa dayxul sadri ak xatub dënn bi taxab ci coono. Fa yemu min axlaaxi seytaane, bokk na ci jikkoy seytaane lahin ka di ko tëbb. Ahasana yàlla na Yàlla musal almohin aji dimbale ji minu ci moom kulle hin bépp waxtu. Dabaawu jàmm jàng saafaraam nag xilmun mooy nga xam bi ànd laa feex la amul benn jëf xaqiqatum dëgg-dëgg ila rabbi lu dul boroom, lu dul Yàlla rek moo ko na mënoon jalaa feeñ. Amma isa tulliyat ndeem natt na la min istixjaalin ci yéexe wala gaawe faddarax bi daf yi na nga ko défendre li si jëlaal ñeen aji màgg ci leen, ndaxte moom nag yu xew day tabbi fi xidman ci xër wa saxaa min ak i natt wala demin ak i rëccu wa xisiyaanin wa na demin ak ay rëccu fi xisiyaanin ak mooy. Nee na bu fekkee Yàlla dalaa nattu ak lu natt ba mën a toll rek, na nga ko delloo ci Yàlla, soo ko muñee mu woyof. Ndax nee na nag bëri na luy tàbbi loo xam ne ci xëree tax nit tàbbi ca, te loolu rëccu lay waral ak mooy Yàlla. Kon mën nañoo yem foofu ci buntu boobu. Mu mel ni foofu la baabu saani googu foofu la jeexe, mooy bunt bi nga xam ne da doon wax ci mbirum nit ñi, mooy bunt bi wax ci caay-caay yi, mooy baabu saani fi rasaayili. Bunt bi wax ci caay-caay yi demee ni foofu la bunt bi jeexe. Bu ñu ñëwaatee dikk ci baabu salis, muy 20eelu jotaay bi ak 6 ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Asiru. Ñu wax ne asiru maal abraari xiina asiru wasannan xida anuna kasiru huyaara husaara li sayatine wal hawa wa inni li rabbi ansi jalla asiru asiru ila sil barri wal bari abidan wala su ilay fuja asiru ala man bi xajana minhu munsinan fala taqisu ayisu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.